Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nuyu mbokk yi yëpp, di ziyaare ñëpp, di bal ak ñëpp, di bal ak ñëpp. Di gannaaw bu ñu sant Yàlla nag, julli ci saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam, def suñ tawasul ci Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu. Ñu ñëwaat ci ñu darsu bi nga xam ne ci téere bu mag bi, Faketu Tulaab bu Cheikh Seydi Haaji Malick Sy radiallahu taala anhu. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, booleen ci ñi nga xam ne ci dañuy jëriñu ci moom ci zahir ak ci baatin, bi jaay saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhu Tijaan. Ñu ñëw ci nag adabul murid, teggin yi nga xam ne ci taalibe bi moom la war a am ci diggante ak sëriñ bi, ci xaq sëriñ bi. Minal muridi tutlabu adabu fi xaqi cheyin qaalahu al andaabu. Minal muridi, tukkee na ci taalibe, tutlabu, dana sàkku, adabun, ay teggin. Teggin yin sàkku ci taalibe fi xaqi cheikhi maa qaalahu andiya bi nga xam ne ci borom xam-xam yi nekk ci tariq bi yëpp wax nañ ko. Fi xaqi cheikhi, ci xaq sëriñ bi. Ba ca njëkk ca war, gën caa war mooy awjabuha at-ta'zimu, ak màggalam. Sëriñ bi war nga koo màggal. Màggal gi nga war a màggal sëriñ bi nag mooy màgg, xoolal sëriñ bi bu ko yemalee kenn. Wa tawqiirun, ak wegeel. Weg ko, weg koo xam ne ci tamit doo ko yemalee kenn. Weg ko mooy lépp loo xam ne ci sëriñ bi bëgg na ko nga taxaw ci tem, lépp loo bulum bañ nga taxaw ci tem ci sori ko. Adamul i'tiraadi, ak ñàkk ak dumóoyu ak gaaral. Laa taxqiirin, waxuma xeeb nag, musiba la. Yëpp day bokk ci li nga xam ne ci day waru ci xaq diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag suñ ko waxee, même sëriñ bi la jox tariixa, nga xam ne moo la jox wirdo, nga xam ne ci mooy ci cheikhu murabbi, yaa ngi dégg, kooku xaq bi dafa war ci yow sa diggante ak moom. Waaye nag waxun sëriñ bu la jóg rek nga day fekk sëriñ bi li xeet li ñuy wax ci xeetu sëriñ yëpp mu incarné ko ci jëmmam ji, maanaam mu nekk ci boppam. Yashabu seyqan arif al masaliki yaqihi fi tariqihi al mahalik. Waaw, sëriñ boo xam ne ci xam na pay Yàlla ba, xam na lépp, peeg na sharia bi, xam na pas peeg sharia bi te waaye xam na sharia bu wér, ba pare fab tànkam teg ko ci sharia bi, di jëfandikoo tariq bi, jëfandikoo bu wér. Wa huwa cheikhu, kooku mooy sëriñ. Waaw, mu walliyan fi qawlihi liman naba, maanaam waxu sëriñ bi na nga ko méngaleeg li man naba li lëm, maanaam léeg-léeg sëriñ bi wax te wax bi leerul la, yow jàppal na rek wax bu leer na. Waaw, taqdimuhu li gayrihi qadin xatam, taqdimuhu jiital sëriñ bi li xayrihi ci ñeel keneen, maanaam ñëpp na nga fa ñëpp nga tegee leen ne jiital sa sëriñ. Ah, qadin xatam, loolu dafa war de. Sëriñ bi nag suñ ko waxee fii nag dëgg dëgg nag xalal xaq mooy Cheikhu Tijaan, bu ko yemalee kenn. Parce que am na ñoo xam ne ci seen barrage mooy dañoo cër bi ñu jox seen sëriñ bi ñu wékku ci wàllu tariqa joxuñ ko Cheikhu Tijaan, xam nga kooku doo jëriñ. Ah, yooyu noonu nag problème la. Nga xam ne yow loo am lu benn lu feeñ li xayrihi ñeel keneen. Laa yaqudu, bu mu toog tamit, yaa ngi dégg, bu mu wéeru ci keneen ku dul sëriñ bi, bu mu toog ci keneen ku dul sëriñ. Wa cheikhu waaqifun, wa maanaam bul toog tamit, wa cheikhu te sëriñ bi waaqifun aji taxaw la. Maanaam yow da ngaa toog ci barab sëñ daara bi, nga toogee sëriñ bi agsi na taxaw, wàcc jógal jox ko mu toog. Moo tax mu ne laa yaqudu wa cheikhu waaqifun ala ma atamadu, ala ma ci la nga xam ne atamadu sukkandiku na ko nag. Laa yanbaqi xadaratuhu lmanaamu illa ida qad adina al imaamu. Laa yanbaqi, yellul tamit ci taalibe bi, xadaratuhu xadaral manaamu, adara bu nga xam ne ci sëriñ bi ci lay noppaloo. Nga ñëw rek, yaa ngi dégg, dugg ci biir. Illa ida qad adina, loolu dalaa ndigal moom sëriñ bi, al imaamu sëriñ bi dalaa jox ndigal. Maanaam xam nga tey ni ngay gis ni ñëw ñëpp ñëw fëgg, waaw, wala nga ñëw asalaamaaleykum, Nuyoo, mu ne la wa aleykum salaam, xam na laa fay, mais waxu la bismillah. Mais da ngay gis ñoo xam ne su na asalaamaaleykum rek àgg nañ ci biir. Mais nag mu ne moo tax mu ne la nag ci xadara sëriñ bi soo fa demee bul dugg mukk lu dul sëriñ bi da laa jox ndigal. Ba tey wala yukathir indahu alkalaama, wala yukathir bul bëri mukk indahu fa xadara sëriñ ba alkalaama wax. Ñëw ci kër sëriñ bi tamit naan ratatatat di wax rek, loolu tamit bokk ci adab, bokk na ci li nga xam ne ci bokk ci xaq murid bi ak sëriñ bi. Walaw yakuna basital, dont na sëriñ bi moom mooy wax wala mu jox la ndigal dina la waxat ne bul bëril wax ci kanamam. Te loolu nag soo xoolee suul adab bu yëpp, sëriñ bi soo ñëwee ci keppaaram ci xadaraam yow da nga war a mel na néew. Waaye ñëw ci keppaaru sëriñ bi ci xadara sëriñ bi naan ratatat lu ne nga dugg ci noonu, loolu noonu bokk ci diggante xaq taalib bi ak sëriñam. Laa yataanna bul dëgg yow man benn bis laa wax ala sajaadati, ala sajaadati ci kaw sajaadaam. Sëriñ bi sajaada bi muy jaamoo Yàlla bu ci teg sa tànk mukk. Su la yónnee ci biir néeg bi bul yow doo nga nekk ci biir néeg bu mu yàgg yàgg ba fi muy taxaw di julli nga fay teg sa tànk. Moo tax mun la sajaada sëriñ bi muy jullee sax bu ci jaar yow. Loolu lépp da lay teg, da lay wan xoolal teggin yi nga war a am yii soo ko respecté rek soo àggee ci xadara Yàlla da nga am teggin yooyu noonu. Ndax teggin yii nii xorma bi armati bi xurmatil wasala man qad wasala, képp ku àgg ci Yàlla rek ci orma nga mën a àggee ci Yàlla. Xorma nag yii yëpp da cee bokk. Sëriñ bi nga wékku da nga ko war a jox orma, orma boo xam ne ci même sajaare bi muy jaamoo Yàlla da ngay moytandiku ko di ci jaar la sa tànk. Moo tax mu ne bul dëkk mukk sa tànk yow benn bis ala sajaadati si sajaadaam. Yettani bu na nga teet tamit asubhata kurusam bu ko laal di ci wirdo. Sëriñ bi teg na kurus yi nga jël wir kurus gi bu ko def. Cheikh Tijaan teg na mbaxanaam, benn taalib foofu mbaxana mi teg ko ci bopp bi bëri sotteeku, ndax leeru leer yooyu noonu mënu ko attana. Parce que nit Yàlla dëgg-dëgg alal xaqiqa lépp lu nekk ci yaramam rek dafa am jeexantal lu muy am ci moom. Yaa ngi dégg? Moo tax même mbaxana moomu noonu xoolal ki toll mbaxana bëri sotteeku. So Seydi Hadji Malick dafa wekk mbubb mi daanu ci ànd bi. Soxna si daan ne bu ma lakk na, mu ne ko tuub ko sama mbubb du lakk. Boo xam ne ci leer na ko mbubbam soo ko dugaloon ci biir sawara ci tàkk ak li muy tàkk tàkk mbubb mi du tàkk. Danoo déggoog Yàlla, méngoog Yàlla, lu méngoog ñoom sax Yàlla day garanté loolu. Comme mbubb mi rek nga xam ne ci matière la, mbubb mi rek comme moom moo xam ne ci nit moo ko créé defar ko rek, moom moo am garanté boobu ci wali yu nit ki ne fab xolam jox ko nag tey nit ko moom tey jëf ko moom. Kon kay sëriñ bi soo melee na nga war a mel da nga jariñu. Waaye nag sëriñ bi lu mu foor foor, doole ji mu li mu bari bari, wilaaye ji li mu bari bari, te yow taalibe bi meloo na nga war a mel, doo jariñu. La budda shurut yi yëpp nga takkaayoo ko ak dëggu doog li mën a jariñu ci kër yi. Minal mahaba ci di tëy, maanaam na nga tëy loolu, maanaam loolu bu ko def nga ragal di dëgg ci sa yaadaam, bul bëri wax ci kanamu sëriñ bi, donte nag wax ji bul dugg ci xadara sëriñ bi, loolu da laa jox ndigal, bul wéeru ci keneen, bul toog te sëriñ bi mi ngi taxaw. Yëpp ba bokk ci teggin yi nga xam ne ci taalibe bi war na koo moytandiku. Nee na tamit laa yalbasul thawba alladi qad labisa, maanaam yére bu sëriñ bi sol mu summi ko nga sol ko, bu ko def. Léegi nag waaye nag illa ida cheikhu bi zaka altamasa, maanaam sëriñ bi fekkee ne moo la jox ndigal mooy la yére bi jox la ci ndigal, ndigal loolu mooy tax loo mën di def ci yére, soo solo yére tamit du am benn danger. Moo tax lépp ci ndigal la dépendre. Li ñuy wax ni yëpp fekkoon na ci ndigal la nga ko defee du am benn gaañ, mais ci kaw yii nii nag defoo ko ci benn ndigal. Moo tax nag mu ne sëriñ bi bul def loolu.
Mu tane ba nga teet al juloosi toog fii mu addi ci toog waayam, maanaam sëriñ bi fi mu toog bu fa toog, fi muy toog même fi fa nekkul bu fa toog, ndax teggin gi a tax. Loo ñeel ko wala ilhaa bu ko def mina taadi bokk na ci, wala ilhaa tamit wax lay maanaam di def yoo xam ne ci jaaduwul ci sëriñ bi su fi nekkul, mina taadi bokk na ci jëlkati. Yaa ngi dégg? Laa yafalanna shay'an min al umuri ila bi idnihi alal ma'thuri. Laa yafalanna bul def shay'an dara min al umuri ci mbir yi mu mën a doon, ila bi idnihi lu dul ci ndigal sëriñ bi, alal ma'thuri ci li nu gën a siiwe. Maanaam mbir yi nga xam ne ci loolu bokkut nag, xam nga def na la minal umuri ci li nga xam ne ci lenn ci mbir yi la la wax. Maanaam tey julli si jotee doo xaar sëriñ bi naan la jóg julli ji, am déet. Wasifa ji jotee doo xaar sëriñ bi naan la demal wasifa ji. Xadara ji jotee doo xaar sëriñ bi naan la demal xadara ji. Mais dafa am mbir yoo xam ne ci sa diggante yow ak sëriñ bi la. Maanaam tey yow soo bëggee am lenn loo def, nga bëgg a dugg xalwa, wala nga dugg def benn jaamu Yàlla, wala nga def benn activité, wala nga ñëw ci sëriñ bi diisoo ak moom, wax ak moom, su la joxee ndigal ci loola nga def, su la joxul ndigal nga bàyyi. Wala tey ba ngaa liggéey tur Yàlla, wala jox nan la dara benn tur bu mu mën di doon sa benn waaye nga dem seeti ko mu ne la tur yi nangam nangam, bul tëb tëb rek laal ko. Demal ci sëriñ bi mu xool tur yi na la jox naa ndigal, wala mu la defee ko nii, wala mu la bu ko defee nii. Ci lay gën a gaaw, ci lay ëpp garanté, ci lay ëpp njariñ si sa jëmm ji. Mais soo defee dara ci lu dul ndigal, daanaka da ngay entraîner rek. Nee na laa yamsikanna bul jàpp al yadda loxo bi salaami ci nuyoo, masxoola bi salaami ci nuyoo, masxoola latan bu ñu soxlaa. Su sëriñ bi dafa téye kurusam di wirdo, nga ñëw bëgg ko jox loxo, loolu bokku ci teggin. Soo ñëwee leen la wax bi salaami rek, asalaamaaleykum, yem fa. Laa yamsikanna li yadda, bul téye loxoom. Yaa ngi dégg? Masxuulan bi shay'in. Yaa ngi dégg? Li mu soxla woo mel na benn la kurus la téye, wala kal aqlaami ni benn xalima la yore di bind. Sëriñ bi da ngaa fekk mu téye xalima, wala mu téye kurusam, wala mu téye ay téereem sax di liir, bul tëb tëb rek jox ko loxo. Nee ko asalaamaaleykum, mun la waaleykum salaam. Su la joxee ndigal na tàllal loxoom rek nga doog ko nuyu. Ah, ndax bal bi lisaani rek faqat, bal bi lisaani rek, na nga nuyoo rek bi lisaani faqat. Dégg nga wax bi? Yusallimu bi lisaani faqat, yusallimu na nga ko nuyu bi lisaanihi ci sa làmmiñ faqat. Yanzuru na nga muñandiku wala na nga xaar maa yamuruhu lam lay digal, wa yuslimu nga jébbalu ca loola. Yanzuru mooy na nga muñandiku ba xam yow da lay jox loxo, su la joxee loxo nga jox ko loxo, su la joxul loxo nga xam ne yow fi nga war a yem moom mooy asalaamaaleykum. Lam la digal nag, maa yamuruhu, te lam lay digal nag mooy téye na loxoom, da ngay xam ne kon digal na la bul ko jox loxo. Su la tàllee loxoom digal na la nga jox ko loxo bi, nga jox ko loxo bi. Ah, wa yusallimu nga jébbalu ca loola mu la digal. Dégg nga wax bi? Wala tusaawihi bul yem ak moom ci dox. Sëriñ bi nga ànd ak moom di dox, bul leeroog moom. Wala tasiiru bul dox tamit amaamahu ca kanamam, bu ko jiitu. Te xam nga yu bëri ñu jàpp na ne yow da nga war a leeroo sëriñ bi nii di sa dee moom di waxtaan ak moom. Déedéet, sëriñ bi su dox bàyyi ko mu dox ci kanam, yow nga dox ci gannaaw. Min baabi ahraa nag ngay ëppal ëppal gu toll nag di ko jiitu nag moom. Yaa ayyuhal faqiiru, yow aji aajowoo ji keneen ku dul Yàlla, nga ne ko waaw, dox ci kanam, mu ne léeg rek, waaye ilaa bi laylin muslimin, loolu ci guddi gu lëndëm këriis, am ay nga ragal ne sëñ bi mën naa dugal dugg ci kàmm wala xeer laal ko. Boobaa na nga dox ci kanam, nga xam ne lu war a agsi ci sëriñ bi yow ci yow lay agsi. Ne ko Seydina Abubakar radiallahu taala anhu as-siddiqul akbar daan defee sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, bin àndee léegi mu def ko nii, léeg-léeg mu def ko nii, léeg-léeg mu def ko nii, ngir lan? Lépp lu jógee fu mën doon rek moom na dal ci kawam, waaye bu mu laal sang bi. Diggante boobu noonu jàngal na la diggante taalibe bi ak sëriñam nan la war a doxalee.
Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëflanteeg Seydina Abubakar, noonu la doon jëflanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan ànd ak moom. Léeg-léeg mu def nii, léeg-léeg mu def ko nii, parce que comme noonu yi jóge na bëri nan te fu nekk la mbir mën a jógee ñëw dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu Seydina Abubakar du ko nangu, ndax cofeelam ak dëggoom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko lool, ànd ak moom ci loolu. Moo tax nag moom du nangu mukk dara di jógee feneen di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag ilaa bi layleen, lu dul ci guddi muslimin bu lëndëm kukk, fal takku ni na nekk amaamahu ci kanamu sëriñam ba. Lu tax mu koy def? Sawnal ngir nga ñoŋal loxo ñeel ko anil fitani, anil fitani wala fitna. Fitna bu mën a ñëw dal ci kaw sëriñ bi, fitna boobu noonu yem ci taalibe bi, ndax loolu mooy njariñal taalibe bi ci diggante moom sëriñam. Ah, dégg nga wax bi? Nee la laa yamdaxanhu, bul tagg sëriñ bi xadaratal aadaa yi, ci xadara noon yi. Loolu nag lu jar a leeral la. Xam nga tey ñu bëri da ngay gis nga dem ci barab ñu naan la ñi fi daje dañoo bari, da nga waroo fi waxtaane Cheikh Tidiane. Loolu ay caaxaan la. Dégg nga wax bi? Ah, fekkee ne nag yow yaa organiser sa programme, organiser ko sa bopp na tàkkusaan Cheikh Tidiane lay def, ku bëgg da déggu Cheikh Tidiane mu ñëw, du dëgg? Ah, fekkee ne nag yow da ngaa dem ci ñoo xam ne ci yow bokkuñ ci tariixa bi, ñoom ñu organiser seen xadara wala ñu organiser seen programme, yow nga dem fa, yow cundung da nga fa laa éviter nga dem, booba amoo droit dem fa di wax dara wala nga fay def dara. Du dëgg? Loolu mooy xadaratul aada, parce que foofu ñoom ñoo ko yilif, seen xadara la. Dégg nga wax bi? Fii nag yow sa xadara la. Fi sa xadara nag am nga droit waxtaanee fa sa sëriñ, mais xadara boo xam ne ci du ta xadara sëriñ, xadara sëriñ keneen la, boo fa tuddee sa sëriñ, ndax soo fa tuddee rek mën ngaa indil ay nit ñoo xam ne ci da seen xol yi day ñàkk-ñàkk yi. Su ko defee ne la gën mooy bul dem. Du dëgg? La gën mooy bul dem rek. Laa yam daa xanu bul ko tagg xadaratal aada yi, ci xadara noonu yi. Lu tax? Xawfal wasilati, ngir nga ragal jokk li'tidaa yi ci nooneel, ci jëlkati te mu nit jóg saaga ko nga xeex ak moom. Te ku wax dara Cheikh Tidiane, taalibe Cheikh dégg ko te tontuwuloo wala jóguloo dem sa yoon, ñaari sàrt yi la Cheikh, condition yi la Cheikh teg: benn, nga jóg dem, bul déglu wax ji, wala nga taxaw tontu. Mais soo si defut yii yëpp, après daan dana am sa kaw. Ah, ñu taxaw foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh Tidiane قطب